Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi muslu ci seytaane, di sant suñu borom, di ko jéggalu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim, di ko kañ, di ko bàkk, di am yéene santale ko suñu borom ci bis yi mu waxoon ne bu ñëwatee, képp koo xam ne mbégam sa mbéga, na nga ko santale suñu borom, te amuñu meneen mbég mu dul mbégum sëriñ bi. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Cheikh Abdou, bi mu waxee ne daf may jox kàddu gi, damaa waxoon sëñ Mbàkke ne ko moom sëñ Cheikh Abdou nafar wax rek benn yoon. Lii awma ci genn kàddu gu ci kenn amut. Ndaje mi ndajum sëñ Tuubaa la, ndajem sëñ Tuubaa, murit bu wax rek yóbbaale na ñëpp. Kon li ma ciy wax du weesu rek kàddu yi cant. Téere bi, bi ma ko bindee rek laa ci noppi woon. Bi ma ko xasee bind, maag ñëpp ñoo ci bokk yem. Xanaa lenn rek laa ciy def, mooy képp ku ko jàng, xalaat bu mu ci am, ubbiku naa ngir jot ci xalaat boobu. Bu dee njuumte luñ ci war a jubbanti bi ci ak mbégte laa koy defee. Bu dee luñ ci war a dolli ngir gën koo riisalit, loolu mbégte mu mag rek laa ci am. Kon képp ku ko yër ba gis ci lu ñu war a jubbanti wala lu ñu war a joyanti wala lu ñu war a dolli, loolu ñu ngi koy yalwaan mu yónnee ñu ko. Loolu mooy li ci jiitu. Téere bi it, bi ma koy bind, jenn yéene rek laa ci amoon, te mooy liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Aw moo ci woon jeneen yéene, wutuma ci woon dara it, wutuma ci tur, wutuma ci alal, wutuma ci ku ma ci tàgg, wutuma ci ku ma ci sant, wutuma ci dara. Yàlla mi ma bind xam na ne wutuma ci woon lu dul Sëñ Tuubaa mbégam, wutuma ci woon lu dul loolu. Lii Alaaji Mbàkke yu wax it mooy yeneen war na ca dolli ko, sëñ Sam wax ko, sëñ Mbàkke loo junj ko it, loolu it am nañu yéene ji. Yàlla def na sax tàmbali nañ ci, waaye bu Yàlla defee sutura ba yàgg, balaa yàgg, bu dëppoog li suñ borom bëgg, du ñàkk leneen leneen génnaat ci. Ma ciy sant bu baax a baax a baax, di yëkkati nag ay kàddu yu cant bu baax ci mboolem koo xam ne rek jàpp na ci téere bi, ca ba muy toll ci ay xalaat ba ba muy génn ci arab, ba ñi ko topp, ñi ko jubbanti, ñi ci dolli lañ ci dolli, ñooñu maa ngi leen ci sant bu baax. Bi mu noppee, ñi ko topp ñu ci bari ci ñoom ñu ngi fii ci jotaay bi, dolli ci loo xam ne mënu ci woon a ñàkk, ñooñu it maa ngi leen ci sant sama cant bopp. Di sant it mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu génn, tàmbalee ko ci mbooloo mi tudd Ar-Rabitatul Xadimiya lil Baaxisiin wa Daarisiin, ma bokk ca, nga xam ne bu arab bi ñoo ko génne woon. Ñooñu maa ngi leen di sant cant koo xam ne amul fu mu am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di mbooloo moo xam ne dañoo ànd rek di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam. Ñooñu kon ma demee ne la. Kon maa ngi jégalu, ñu wax ne fi ma nekkoon dafa leerul ci ñi doon filmer. Kon kàddu yi sant yi, sant rek la ak gërëm ci mboolem ñi nga xam ne jàpp nañu ci téere bi bi mu génn. Di sant yi ñi nga xam ne ñoo génne version française bi, muy Turas, di mbooloo moo xam ne is dañoo ànd di liggéeyal sëriñ bi, di sàkku ngërëmam. Sëriñ Xaadim Ngom jiite ko. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Di sant it mboolem ñi nga xam ne fàggu nañu téere bi, ñii def ko ngir dolli seen xam-xam, ñii def ko ngir dundal xam-xam, ñii def ko ngir jàppale xam-xam. Ñooñu dinaa ci tudd ku mel ne Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne lim bu bari, lim bu bari lool sax, ay téeméer la jaayante ne dina ko ci jënd, jaayante jënd ko ci ngir jàppale ko xam-xam, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa ci tool bi. Loolu maa ngi ko ci sant bu baax a baax. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka yónnee na fi mbooloo moom it moo xam ne fesal na yéeneem ci jënd ci moom it lim bu baree baree bari, boo xam ne moom it dañ ko doon yëgal wis bii rek, mu ne moom lépp loo xam ne lu ñu yëngu ci yoon wi la, mairie bu Touba war na caa fes. Wax lim bu bari moom it ci ay téeméer ne dana ko ca jënd ba ña nga koy jébbal. Loolu it ñi ngi koy sant, di sant ñi nga xam ne ñoom la fi yebal ñu teewal ko fi, sëriñ Babacar Mbacke, monsieur le maire jiite leen, ñu ànd ak sëriñ Abdoulaye Lo ak ñi ñu àndal ñëpp, sëriñ Mourtada Lo ñu ak ñi ñu àndal. Kon sëriñ Abdoulaye Kayit daañu ko sant ci cantuk ñooñu nga xam ne ñoo jaayante jënd ci téere bi te jubluwuñ ci lu dul rek jàppale xam-xam. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, di sant nag ñi taxawal lii ba mu am, muy kuréel yi nga xam ne ñoo ànd tàmbale ko ci turaas gi nga xam ne ñoo taxawal bis bii. Lépp ñoo ko def, kenn fekku leen ci, xanaa ñi ñu ko séqal rek. Kon maa ngi leen di sant sant gu wér, di sant ñi ñu ko àndal muy Mouride Professionnels te sëñ Moustapha Gaye doon wax léegi seen tur, waa Mawahibul Akyaas, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Di beral cant nag waa comité d'organisation bu Grand Magal de Touba bi nga xam ne sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir moo ko jiite, te sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaye ne Fatma ñëw nii ànd ak ñi mu àndal ñëpp.
Nga xam ne bi bis bi nekkee fii, ñoom ñoo waxal seen bopp ne dañ koy jël, comité bi ubbee fii ay activité am, mu ñu àndandoo ñëw doon mbooloo mu bari jàpp ci bis bu baax a baax. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaan sëñ bi nangul leen seeni yëngu bu baax a baax. Di sant presse bi bu baax. Ci presse bi it danaa ci sant koo xam ne sax du nituk presse xëy na, waaye ku ci yëngu la di ci xidma, muy sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou. Boobu ba léegi mi ngi jokkoo, yabal na fi ak njabootam, ñun ñëpp sax, man mii ci ak njabootam laa bokk sax, waaye yitte jum jox bis bi it maa ngi ko ci sant. Di sant nag waa Masaalikul Jinaan bu baax a baax a baax, ci njiitul Alaaji Mbàkke yu Fay, docteur Khadim Lo, Baye Cheikh Guèye, sëñ Issa ak ñi fi nekk ñëpp. Jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Sécurité bi, courant bi, électricité bi, lépp yombal nañu ko mboolem nuñ ko bëggee. Ndigal yi leen jëwriñ joxoon rek mooy lépp lu ñu fi bëgg nañ ko defee ni ñu ko bëggee. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di beral cant nag suñu wajur yi nga xam ne ñoom ñi ngi teew fii ci jotaay bi, te sëriñ Xaasim mu sëriñ Murtada buñ ko tuddee mu yóbbaale mboolem ay rakkam ak i doomam yi nga xam ne ñi ngi toog ci jotaay bi. Seen jotaay bi yokk na loolu taar, jotaay bi seen teewaay bi yokk na ko taar. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen ñaan suñu borom mu fay leen yu bari. Di sant mbooleem koo xam ne teew na fi, kuréel yi teew nañ fi, daayira yi teew nañ fi, daayira yi sët yi ñëw nañ, daayira yi xam-xam yi ñëw nañ. Damaa xam ne bu ma duggee ci lim bi dina am ñu ma yeex a tudd wala ñu ma fàtte, te bu boobaa du gën. Waaye kenn ku nekk rek teewaay bi nga fi teew suñu borom gis na ko. Maa ngi ñaan suñu borom mu fay la ngën gi fay. Téere bi Sëñ Tuubaa rek lañ ci doon liggéeyal. Bu njëkk bi téere bi li ci ëpp, téere bi ku jug la ñëw njaareem fekk fa sëñ bi. Keroog bi nga xamee ne bu arab bi génn na, ñun ki ñu indil suñu téere bu ko jëlee Maroc, Tuubaa la ñu koy indil. Waaye téere bii ci manière bu exceptionnelle, chauffeur bi bi mu ñëwee ba jub Touba keroog dane mënut a jaar Touba, njaareem la mën a jaar. Nga xam ne njaareem la taxaw wàcceel ñu fa téere, njaareem lañ ko jëlijee. Suñ soñe bu cëw male dina fàttaliku li may wax. Loolu jàpp ma ne lu suñ borom lu am la noonu rek. Téere bi ñu doon bind ci Sëñ Touba di ci wax ci njaareem bi ñu koy jébal, njaareem la ñu ko jébalee. Loolu jàpp ma ne lu dem na noonu rek. Bu tubaab bi it nga xam ne Baye Serigne sax mi ngi doon wax ne arabe mooy luxatul iman, français it xam naa luxatul xidma lay doon rek wala luxatul shukr, mën naa ci doon loolu. Waaye bu tubaab bi it ñàkkut baatin, jàpp ma ne ñàkk na baatin. Jàppoon nañ beneen bis ngir bëgg ko cee def, waaye suñ borom tànnaluñu bis boobu, tey la ñu tànnal. Tey jii, tey mooy le 18 juillet. 18 juillet date bu historique la ci biir yoon wi. 18 juillet mooy date bi suñu sëriñ bu baax bi tànnoon wuy ji boromam. Te biñ koy tànn, Yàlla xam ne ne kenn ci ñun xalaatu ko. Jàpp nañ ko lu yàgg ba yàgg rek ñu seetlu ne ndekete yoo mooy bis bi suñ borom sëñ bi waxoon ne ci bis sàngam, ci waxtu sàngam, ki bind lii tànn na ci la ne waxtu sàngam bu jotee ci bis sàngam dana dem wuy, dana dem dëkkaale ji ak boromam. Bis boobu la ñu sëriñ bi tànnal, suñ borom tànnal ñu ko, ñu war a taxaw fii ci Masaalikul Jinaan di fi gaaral téere bi nga xam ne ci ak mbaaxam rek lañ ciy dàkk ak bëggam dong lañ ciy wut. Kon awma dara lu ma ciy wax ci téere bi. Téere la boo xam ne daal bi ma ko bindee ba noppi, man ak ñëpp ñoo ci bokk yem. Lépp lu ci waaye am ci luñ ci war a jubbanti, ñi ngi koy xaar ak xol bu sedd guy. Lépp lu ci waaye am luñ ci war a dolli, ñi ngi koy xaar. Téere la boo xam ne rek dañoo jàppoon ne rek li war murit bu ne mooy di dabu bëggu sëriñ bi, ñu jàpp ne war nañ ko cee mën a am. Kon ñu jàpp ne loolu ab lu tuuti la rek lu ñu barkeeloo ci liggéey boo xam ne dañu ko war a def ci liggéeyal ko sëriñ bi, ci liggéeyam bi nga xam ne moom la fi ba. Mu doon koo xam ne it Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa arda doon koo xam ne suñu lépp, suñu xëy, suñu gont, suñu yëngu, suñu dal fenn rek la war a jëm, te mooy wut ak bëggam, wut ak bëggam. Loolu nag wutuñ ci dara lu dul Yàlla, te Yàlla mi ñu bind seere na ko. Kon awma dara lu may wax ci lii lépp. Bëggug Sëriñ Tuubaa daal laa ci doon dàkk. Maa ngi ñaan ngeen ñaan ma am ko ci rek, mu doon lu fi des loo xam ne day du feeg nangami at, xaw ma kañ laa fiy jóge sax. Mën naa doon suba, mën naa doon feeg 100 at, mën naa doon feeg 50 at. Taxul mu yitteel ma loolu sax nag, wax dëgg loolu moom taxul mu yitteel ma. Waaye rek mu doon loo xam ne bu ëllëgee saa bu ñu fi jógee, comme fi fekk ci ñii rek da nga mën a seere ne bëggoon nañ kii, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la. Man bu ma fi jógee, xam naa jullit bu ne bëgg nañu ñaanal ko, waaye ku ma ñaanal rek bu ca doolee loolu doy na ma sëkk, mooy ñu seere ne rek kii ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la. Wax dëgg Sëriñ Tuubaa fu ma déggee tagg wu rafet sax damay jàpp ne moom rek moo ko moom. Message d'amour sax bu ma ko rompee ci Facebook bi damay jàpp ne lii ci Sëriñ Tuubaa donc lañ ko war a jëmale. Noonu la ma Yàlla bindee ci Sëriñ Tuubaa. Xëy na nag warta demee noonu, waaye noonu laa mel rek. Maa ngi sant ñi fi teew ñëpp, di sant it bu baax waa FASTEF gi nga xam ne fa laa doon defee formation. Professeur Xuma mi ngi nii ñëw teew, moo ma fi jiitu nangami waxtu ba may nekk FASTEF, moo ñu doon encadré ba bi may génn sama lépp moo ma doon encadré, doon koo xam ne ci suñu formation taxaw na ci bu baax a baax a baax. Waroon naa taxaw fii joxe ay kàddu, waaye waxtu way xat. Ñu ngi koy sant, buñ ko santee moom mu jaar wéy ci mboolem ku fi nekk rek koo xam ne.
Mas nañoo jàngee ci yow xam-xam, moo xam ci wetu arab la, moo xam ci wetu tubaab gi la. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ñu teewee ko ay déwén yu bëree bëri, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di beral ak cant nag Rawdu Rayaahin ak mu jàmmal Cheikh Ahmadul Xadim bee nga xam ne mooy daara Sëñ Muntaxa taxawal te ma bokk ci ne fa nekk di ca yëngoo. Sëñ Ahmad Badawi ñëwut, waaye daara jëpp ñëw nañ, yebal nañ ñëpp ñu ñëw. Baye Sëñ Mbàkke Abdourahmane moo jiite majalis bi ñëw na, Sëñ Fàllu moo jiite alxuraan ji ñëw na, professeur Lamine Gueye moo jiite université ba ma nga nee teew, Sëñ Maxtaan Ndiaye moo jiite administration bi mi ngi nii teew. Te ñoom ñëpp ci kenn ci ñoom teewoon mu doy sëkk. Maa ngi siyaare ñëpp di jégalu. Fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di sant mbooleem kuréel yëpp rek, Muxaddamatul Xidma ak ñëpp rek, ñëpp teew nañ. Ko boo tuggee ci lim rek mën ngaa tudd ñi bàyyi ñi. Média bi ñëpp jël nañ ko, ñëpp di ko teg en direct. Loolu day wane rek ne bisub yoon wi yëpp la, yëfi yoon wi yëpp la. Maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, te ñaan suñu borom baas bi ku fi dugg rek booy génn suñu borom faj say aajo te far say bàkkaar, te loolu lu yomb la ci suñu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.